Soxna si, présenté wul.
Waaw, man la Fatou Kiné Ngom, ñu gën ma xam ci Sista Fa, animatrice la ci Ngoundiane FM 98.8, di animer soirée sénégalaise tous les samedis de 21h à 23h, spécial ngoonal musical lundi de 21h à 23h. Am tam yeneen émission yu may kii, kon exemple supposons man ak jigéen ñooy liggéey, comprendre nga, ëttu jigéen ñi, comprendre nga, man maa koy def ak yoonu koom-koom.
Métier bi li kañ nga dugg ci métier bi?
Non, maa ngi ci door a dugg, yàgguma ci, mais tam métier bu ma yàgg neex la.
Métier bi yàgg na laa neex.
Yàgg na ma neex.
Loo ci gis?
Non, day métier boo xam ne dama ko yàgg a rêvé, daf ma mës a neex.
Waaw.
Liggéey ci rajo wala liggéey ci télé, c'est un métier que boo xam ne yàgg na daal, sama rêve la woon pour ma kii ko.
Siiw daal.
Non, pas siiw, mais lu ma neex la woon, daf ma neexoon.
Waaw, mais soo ko tànnee ba mu neex la.
Ah.
Xam nga fi ñu toll moom, micro moom soo xasee ba commencé di ko yore da ngay siiw. Fi ñu toll waxuma la waa Ngoundiane rek, mais waa Thiès sax xam nañ la. Parce que rajo bi waa dañu déglu rajo ba foofu.
Waa Thiès. Ah. Sant Yàlla,
98.8 ba léegi sa baat mu ngi yegg foofu.
Ah, loolu de sant Yàlla rek la.
Naka fans yi, am ngay fans?
Ah, j'espère que am na ay fans, parce que saa yu may animé am na ñu may woo et tout ça. Am na ñoo xam ne bu ñu tasee dañuy apprécier. Pour man, bu ñu déglu woon rajo bi, du ñu apprécier, du ñu woote téléphone.
Xam nga lépp lu jëm ci rajo rek daa xaw a sensible, surtout micro nag, parce que wax moom bal la. Animatrice beeg journaliste bi def journal ñoo yem. Léegi yow nan nga gisee métier bi daal, noo ko gisee?
Non, pour man am na ay risques, mais tam ndimbalu Yàlla rek, ku ci nekk rek Yàlla mën na laa dimbale te nga boole ci tam di xaw a méfier di moytu daal. Di def sa kéemtalaay kàttan, boo ko defee Yàlla mën na la cee jàppale.
Mais métier bi nga ci dugg, sa mbokk yi, waajur yi yooyu mbaar, est-ce que terewuñ la? Parce que am na waajur yoo xam ne bëgguñu seeni doom.
Non, amoo problème boobu ak sama famille, amoo problème boobu.
Amul benn problème.
Non, parce que franchement sama famille amuñu problème yooyu, dañu compréhensif.
Léegi musique, ban genre musique nga animé? Parce que musique traditionnelle dafa bëri te wute.
Waaw, musique sénégalaise laay kii.
Waaw.
Parce que sénégalaise laay kii, nouveauté yi laay teg, des fois quelques rétro.
Léegi yow ñi lay déglu, loo leen di digal, loo leen di wax, ñi lay déglu ba pare di woote?
Ñi may digal di woote te naan leen fi ñu jàpp foofu la ñu jàpp te tewu bàyyi, parce que rajo bi instant yi nii loolu la soxla, ay auditeurs ak ay auditrices ñu mën cee jàpp rajo bi jóg, parce que seen rajo la. Rajo bi du sama rajo. Rajo askanu Ngoundiane la. Donc waa Ngoundiane ñoo mën a doxloo rajo bi, dañ cee war a mën a jàpp.
Léegi yaa ngi xalaat wut sponsor, parce que du fait que rajo bu bees la, amagoo sponsor.
Bien sûr, pourquoi pas. Waaw, amaguma ko, mais maa ngi koy xalaat.
Waaw, li animation bi di gën a dëgër rek, nit ñi di gën a déglu, su boobaa xëy na di nga am sponsor bi du jafe.
Loolu de laay ñaan.
Ban côté nga yaakaar ni fa ngay mën a amee sponsor bu gaaw?
Ban côté la xalaat ni fan laa mën a am?
Waaw, ay booru Thiès wala Dakar. Ba léegi waa Dakar mën nañu sponsorisé, parce que Sonatel, Senelec, ñoom ñëpp dañu ay sponsor, mën nañoo sponsorisé.
Non, fu mu mënti nekk rek, fu mu mënti nekk. Ah, bien sûr, pourquoi pas. Ak waa Tigo tam.
Waa Tigo.
Waaw, parce que kon ak numéro Tigo la ñuy kii ni, pourquoi pas waa Tigo.
Waaw waaw, d'accord, merci.